L'homme passe partout. Jërëjëf yéen auditeurs yi nga xam ne yéenay déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ma ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mais Bane, xalaasu démb bi yëngal na réew mi. Jot naa ay audio yu bare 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 yoo xam ne ci xalaas gi lay wax. Ginnaaw bu ma la nuyoo ba noppi.
Waaw.
Noo def?
Waaw, ñu ngi sant rek, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la masawu ci sa tante jooju wàccub liggéey, di ko ñaanal mu Yàlla xaare ko àjjana. Di ziar Ndiaye, di ziar ñëpp ñi nga xam ni ngi ci réew mi ak bitim réew, ñiy déglu ak ñiy dégluwul ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci biir kër yi, yàlla na Yàlla def ñëpp am jàmm, ñëpp am jàmm.
Te mooy réaliser émission bi.
Waaw.
Moo koy réaliser, ma nga sëgg nekk ci.
Yàlla ne def.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ñëpp am jàmm, Ndiaye.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Ababacar. Maa ngi lay masawo ni baan def. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Mais xalaasu démb bi, Ndiaye, lan ngeen ci doon wax? Man parce que man démb déglu ma woon, mais réew mi dafa yëngu.
Dama mës a dégg Père Babou Faye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne Non, dama lay wax.
Ndiaye.
Mu ne sama papa du ma mën, du ma wax ci biir di wax ci biti. Donc xalaasu démb lañ ci doon wax, wax nañ ko démb.
Ndeysaan Ndiaye, pourtant bi ngay commencé nii, sant naa la, gërëm naa la, billaahi, bi ngay commencé.
Non, dama xam fa nga jëm rek.
Ndeysaan, mais.
Ko mas a wax, mu ne ko: Ibrahima, man du ma wax ci biir di wax ci biti.
Loolu lay metti.
Yow it loolu laa lay wax, du ma wax ci biir di wax ci biti. La ma waroon a wax daal, wax naa ko démb. Lu tey lii ci la ñu jëm.
En tout cas daal, xalaas démb bi moom, dama jot ay audio yu bari. Jot naa ay retour yu bari.
Noonu la ñu ko jotee. Noonu la ñu ko jotee. Mu di loo xamante ne ji foo loolu moo lay xamal ne Sénégalais yi dañoo bëgg jàmm. Mën nañu dugg ci mbir, nekk ci di xët-xët yi, indi ci problème, indi ci fitna, waaye bu ñu gisee nit ku nekk ci jàmm, dañ koy ñee.
Wallaahi.
Suñu gisee nit ku nekk ci situation ba Yàlla décanté situation, dañuy kontaan. Loolu mooy nit ku baax. Moo tax réaction yi am ci xalaasu démb bi, waa ji gis ay mbokkam ñu àndandoo di wër seen yaay ci anam yi nga xam ne noonu la ñu juddoo, fa ñu leen dénkaane, fa ñu jaar. Loolu lépp Sénégalais yi am jàngat bu ñu ci am, moo waral ñu am mbégte ci xalaasu démb. Waxoon naa ko ban, nee naa ko tey bu ñu doon joxe Ballon d'Or bu démb bi moom, dana bokk ci cinq nominés yi. Dina ci bokk.
Parce que lijjanti ay situation yoo xam ne yu xaw a compliqué la, nga lijjanti ko ba situation bi daal di tëgwaat ci yoon, ndax lépp boo xoolee ci xalaas la commencé. Xalaas la ñu wax waa ji dafa ñëwaat di seet si kii. Xalaas la xale bu nekkoon ci village SOS bi bu waxee benn nom boo xam ni peut-être nom boobu moo relancé waat
Moo relancé waat histoire bi ba lépp am.
Am na solo. Yaa ne woon doo wax ci biir di wax ci biti, waaye dafa mel ni fi ñu toll da ngaa wax ci penc mi sax nag.
Ah.
Ba audio ko ba yow si audio ñu dem.
Non, waxuma man maa ko wax de, dama laa wax lu ñu waxoon. Dama laa wax lu ñu waxoon.
Xalaas bi njëkk, lu mu wax mu ne?
Xalaas bi njëkk ci la baan nekk. Ma ne ko xalaas bi njëkk ci la baan nekk.
Léegi ni ñuy def mooy, dafa am benn couple bu nekk France, boo xam ni jëkkër ak jabaram lañu, mais dañoo nekk ci ay tolof tolof. Xam naa élément ku jigéen ki moo xaw a am ay problème, mais dañ leen di jox ku góor ki, parce que ku jigéen kee waroon jël jiitu. Ngeen déglu ku góor ki, problème bi ñu am. Njaay, waa ji dafa takk jabar, yóbbu ko bitim réew. Biñ ko yóbboo bitim réew, xam naa ñu am ay problème rek, ay problème mu famille, ay coow yaa ngi ko doon dégg. Ñu amee ay problème ak ay coow ci biir kër ga. Ndaw sax ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmb, am na ñaari doom. Peut-être waa ji daa gis leneen, xaw ma gisul leneen. En tout cas ndaw si day def sport. Suy def sport ba pare, day dugg ci vestiaire yi di Day def.
Sport ban? Ah, day dem salle quoi.
Waaw, salle ak yooyu.
Loolu it sax bëgg naa ci mayuma doguma la.
Waaw.
Maa ngi alerter ministre de la femme.
Waaw.
Seetlu naa ne jigéen ñi dem salle sport léegi yépp, tendance bi bu njëkk ba dañuy dem pour defar seen forme, léegi boxe la ñuy jàng.
Boxe.
Boxe pour la?
Dóorante.
Ku ñuy dóor?
Ah, xanaa seen jëkkër yi.
Ñi def.
Nañ ko teel a alerter. Def naa remarque bi.
Ah bon.
Man mii dem naa salle 3 jours, waaye fekk naa fa li ngay wax nii de.
Non, bu njëkk ba dañuy nekk ci machine yi di defar seen physique, di defar seen ay hanches, di defar seen, c'est-à-dire pour maintenir seen forme.
Seen yaram quoi Quoi, pour am benn bien-être
Mais léegi bu ñu ñëwee ci boxe bi la ñuy nekk.
Ah, mais ñoom loolu pour.
Léegi nag teel naa alerter ministre de la femme, réew maa ngi yàqu.
Dinañ jàngi boxe ginnaaw góor Ginnaaw góor ñi dañuy dóore.
Boxe la ñuy jàngi.
Def manqué moom lii. Mooy kayit yi ñuy bindee plainte.
Waaw.
Dina manqué ci réew mi. Dina nekk
Ah baax na, man de dama ko gis sama bëtama may. Xale jigéen ñi dem salle sport léegi yëpp du cardio, du musculation, du fitness, du dara.
Waaw.
Boxe la ñuy jàng. Man ko yow lay déglu fi mu ne.
Léegi ndaw si ak waa ji dañoo am problème. Léegi waa ji, ndaw si bi mu demee ci di dem salle sport ak yooyu, su paree day dem ci vestiaire yi simmeeku, xam nga rek, def affaire folie, simmeeku di filmer boppam.
Mais day dese slip ak soutien ak yooyu.
Ëpp naa day wax njiit lay rek.
Waaw, njiit laay.
Waaw. Baan la, baan la, ay olof yi baan la.
Slip bi la tudd.
Waaw, moom slip la moom baan. Acca acca.
Dégg nga, mu di filmer boppam ak yooyu. Ndaw si nag nee na film yooyu yónneewu ko kenn wulu dul ci téléphone am la nekk. Léegi bi mu demee baptême mu doomam, ay chrétien lañu, parce que ñoom ñaar dañoo séparé wu ba ndaw si nekk ci hôtel état bee ko am fu mu ko dugal. Waa ji nekk këram, mu woo ko ni ko ginnaaw dañu am doom ci sunu doom yi, dañoo war a am def baptême yooyu noonu, ñu organiser benn fête. Ndaw si ci waxam, ndaw si ñëw fa. Ci waxi ndaw si, ndaw si nee na mu fàtte fa téléphone am, jëkkëram jël téléphone bi jox ko doomam, doom bi dugal code bi, mu dugg ci biir téléphone bi, récupérer photo yi, chantage ndaw si: ñëwal, ñëwaatal ci sa sëy. Ndaw si bañ, ñëwaatal sa sëy, ndaw si bañ. Waa ji jël photo yi, commencé di ko envoyé mbokki ndaw si, di ko envoyé ci Facebook bi, di ko tasaare.
Muy photo intime yi quoi.
Muy photo intime yi. Ba affaire bi indi coow. Waa ji nag dafa takk jabar fii ci benn xale bu jigéen buy théâtre. Déglul waa ji, ma dem lijjanti ji ndaw si.
Ayca.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Bon, merci ok aussi de m'avoir contacté et tout. Bon, ndaw soosu di wax bu ki ma indi foofu, sama ex bi moom dem bi ma koy xam, sama gelu benn xarit la, mais daan na ma wax sama jabar, sama jabar, mais man mosuma présenté gel bi, tu vois. Daan na ma wax sama jabar et tout, mais mosuma présenté gel bi et puis voilà quoi. Doon benn jour nag, li tax ma gis gel bi, dama doon dem vacances Sénégal, moom ma jiit, moom ma ko war a jiitu Sénégal, man maa ko waroon jiitu Sénégal. Léegi waa ji wax ma ne ma ndax yor na 300 € pour ma jëndal ko greffage quoi. Mooy temps yi kii di soog a génn greffage, xaw ma nu ko gel yi di wax, greffage yooyu gel yi di takk quoi, cheveux naturel. Ma ne ko amul problème, man mun naa la avancer 300 €. Après jënd ma jox ko la ko benn jabaru copain am, kooku jënd greffage yi, après mu jox ma ko. Man bi may ñëw Sénégal, ma indaale ko. Après moom mu envoyé ma numéro gel bi pour bu ma eggee Sénégal ma jox ko greffage bi. Daan nañu vraiment ay kii yu bien la ñu sekkoon daal. Waajoo joo xam ne vraiment man bi ma duggee ci sëy bi après dama toog ma méttitlu ko quoi, parce que waajooju on a eu de très bons contacts, même pas jàmm la ñu sekkoon daal. Après bi ma demee ba Sénégal, egg Sénégal, woo ndaw si, bi ma koy woo pour jox ko yóbbantem, après femme bi laaj ma fan nga, fan laa nekk. Ma ne ko man maa ngi HLM Grand Yoff et tout. Mu ne ma moom kon dina ñëw ba, ma ne ko léegi ñëwal ba côté, y avait benn banque bu Société Générale ci pont bi foofu noonu.
Bon, comme ni ma wax nga ne daf la ne man j'ai pris ay vidéo am et tout. Man vidéo am naka laa mën a def ba am ko? Man bon, mënuma am nenn vidéo moom su ma envoyé wul, bu ma envoyé wul vidéo yi, man mënuma ko am. Et que soi-disant yaa ngi may wax ay capture d'écran yoo xam ne man gisuma ko. Moom bu la ko mënee, boo ma mënee envoyé capture d'écran yim la envoyé, nga envoyé ma ko. Te pour te dire que ndaw si, man mënuma am dara ci moom tant que moom envoyé wu ma ko, tu vois. Et puis man su fekkee ne moom aussi dafa jóg pour jéem a envoyé benn texto, envoyé naa la ko Messenger bu mu envoyé sama jabar pour bis bu yàq sama mariage de deux. Et puis mu woo prêtre bi, donc wax ko lu ko neex pour yàq sama mariage de trois. Et puis li ma financé lépp pour sama mariage, à cause de moom, loolu yëpp tey taxawee na la de, tu vois. Et que man may jël ay vidéo am di ko envoyé, ay nitam laa ko envoyé pour ñu wax ko mu bàyyi ma, na ma bàyyi tout tranquille. Et puis na bàyyi di envoyé sama jabar ay truc. Am na lu mu envoyé sama jabar, envoyé naa la ko par Messenger, lu mu par truc. Donc ça veut dire dañu nekk nit boo xam ne man dama rëccu. Gis nga su ma mënoon, gis nga ndaw si su boppam, je vais te dire passe partout au nom du Christ, fi ma toll nii, ah, bu ma mënoon rey samay doom yi ma sekk ak moom sax, ma rey leen, ndax du ma sekkati ndaw si ak ndaw si dara. Billaahi, Yàlla moom ma tiim may wax ak yow nii. Gis nga ndaw si nekkul ku jar dara. Ndaw si fi mu nekk moom, ay vidéo ay ta ay kii vidéo yooyu mu def noonu, moom yooyu la tàmm def. Du ma traîner en justice, topp ma di ma traîner toujours en justice, que je perds des milliers d'euros yoo xam ne xejoon na feneen wala am na leneen loo xam ne eggali woon na ko, tu vois. Man duma ko seetaanati dara. Léegi œil pour œil, dent pour dent. Justice nag moom nañ si dem ba mu neex ko. Man j'ai saisi la JAF, t'as vu? Man j'ai saisi la JAF et puis na ma bàyyi. Man jarul mu may envoyé dara, parce que mënul ma envoyé dara ba tas sama diggante ak sama jabar. Bu fekkee ne dafa foog ne mun na ma envoyé vidéo mu excité ma.
Safatuma dara, je sens plus, je ressens plus rien ci moom. Samay doom yi ma xam ne moom sekk naa ko ak moom, xale yi bu ma leen mënoon rey sax ma rey leen. Man tey man maa la wax wax bii nga dégg ko. Est-ce que tu vois li ma la wax? Pour bañ a sekkatee ak moom dara, ndaxte du dara. Xoolal fi mu dëkk, baadoole boo xam ne laa ko jël indi ko si dëkk bi, mu may toroxal baadoole seen kër. Xoolal léegi mu daanu seen kaw, mu meree soskat la. Léegi nag ah man guerre laa ci xamaa. Moom moo ma envoyé vidéo yi. Après vidéo yi ma envoyé ko fu mu neex, dem naa ci yoon moom, man dem naa ci yoon, def naa li ma mën. Man damay dem toujours si yoon. Ah man ndaw si du ma ko baal dara fu mu toll nii instant bi nii.
Léegi xam nga ndaw see waroon na njëkk a wax, mais élément bi dafa am problème, mais Aliou Ba mi ngi ci. Lii la jëkkër ji wax ni moom lañ jote ci photo yi la nekk. Ndaw si nee na waa ji da ko doon dóor, di ko créer ay problème ba ndaw si mënut, amatul sécurité ci kër gi, mu ñaan ko baat génn kër gi. Assistante sociale yi ñoo ko génne, am fuñ ko yóbbu. Waa ji ñëw fii takk fi jabar. Ndaw si ni ko man ginnaaw da ngaa takk jabar, man nañ sëy bi na tàkkali ko. Waa ji mi ngi doon négocier pour récupérer waat ab jabaram, pour récupérer waat ko. Ndaw si du ko mënutuma ànd ak yow ndax da nga am jabar ba pare da nga violent. Am na ñaari doom. Léegi nag waa ji jël photo yooyu nag commencé di ko tas ci internet bi, di ko envoyé ay mbokkam. Waa ji nag la muy wax ak ñun ak la muy wax ak jabaram ji mu takk ju bees ak li muy wax ak ndaw si si suuf du benn, parce que ñoo ngi écrit li muy wa ndaw li baab yi ko ndaw si waa ji di baab ay ñëwal ufaat say doom ak yooyu noonu noonu. Après nee na ndaw si dafa jël ay photoom yaramu neenam envoyé ko jabaram ju bees ji. Jigéen jël ay photoom yaramu neenam envoyé ko wujjam. Xam nga loolu jigéen dina ko envoyé góor, mais du jël ay photo yaramu neenam di ko envoyé sa wujju. Ndaw si nee na loolu amul. Waa ji ci boppam moo jël photo yi dugg ci Facebook ndaw si jabaram, ex jabaram bi, jël ay vidéo am yónnee ko jabar ji pour que jabar ju bees ji jàpp ni wujjam bee ñu fase moom moo koy envoyé yooyu pour que rendre ko jalouse. Ndaw si weddi na loolu. Léegi nag élément bi nga xam ne moom moo di femme bi li mu expliqué ni moom la joteel jëkkër ji, moom la Aliou Ba di ñëw jox léegi. Su fekkee parewul ñu indi si wetu jëkkër ji. Waaw.
Nañ déglu waaye man day.
Waaw.
Sama xel mi tey na de.
Waaw, lu ci tey?
Man sama xel mi tey na.
Waaw.
Nañ déglu.
Ñu déglu.
Loolu dimanche non, sama jabar woo ma 4 jours après ne ma: "Bébé, j'ai reçu un message de ton ex." Ma ne ko: "Un message de quoi?" Mu ne ma: "Si dama jël benn message sa ex." Ma ne ko: "Ah bon?" Ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Messenger." Ma ne ko: "Ah bon, dinaa la envoyé message bi." Mu ne ma sama bi ma sama jabar waxee ne ma da ko envoyé, ma ne sama jabar: "Envoyé, renvoyé ma message bi mu la envoyé." Mu renvoyé ma message bi, ma ne ko: "Ok, amul problème." Moom nag boobu mu ngi may envoyé tamit ay vidéo pour jëm ma séduire, tu vois, pour jëm a bàyyi ma, jëm a kii sama mariage, pour yàq sama mariage, capoter sama mariage. Bon, man tamit nit dong la quoi, tu vois. Mer naa bi ma envoyé pour jéem a séduire ak vidéo ak affaire ak yooyu ak li mu envoyé sama jabar. Li mu envoyé sama jabar, sama jabar kii ko, sama jabar tamit envoyé ko ay mbokkam, wax leen et tout li mu ko envoyé, won ko, won leen message bi et tout, messenger bi et tout. Sama jabar ñu ne ko: "Ah, kii pare pour yàqalay de affaire ak yooyu." Li ma gën a métti mooy dafa woo le prêtre bi ma nar a marié ak moom, woo prêtre bi ne ko man ak moom divorce wu ñu, man ak moom, moom mooy sama yaay doom et tout, wax ko lu nekk affaire ak yooyu. Ba prêtre bi rien que pour yàq. Xoolal, man sama mariage, j'ai dépensé plus de 13 millions, plus de 13 millions pour sama mariage mi, pour ñaari fan, réception bi Grand Théâtre, après le lendemain et tout. J'ai dépensé beaucoup d'argent pour sama mariage ak li ma jënd yëpp ak bon, n'empêche. Mais léegi nag bi mu waxee loolu, man tamit affaire bi métti ma. Moom am na ay mbokkam tamit aussi, ma envoyé ay mbokkam vidéo yi ma envoyé ak messenger yi mu envoyé sama jabar pour mu bàyyi ma tranquille, bàyyi sama jabar, na ma bàyyi tranquille, bàyyi sama jabar. Loolu mooy sama problème ak moom. Bi ñu waxee ne ko yow yaa envoyé sama jabar messenger bi, xam nga lu mu wax? Dafa ne cousine am ne ko moom si jour baptême bi dañoo jël, si jour baptême bi dañoo jël téléphone am bi. Bi ñu jëlee téléphone, mais nit mënul. En fait, man je travaille dans la technologie, hein, man je suis vendeur à Apple Store et tout. Ma ne ko man nit mënul jël sa téléphone instant bi ñu nekk, jamono période bi ñu toll ni nga xam ne téléphone yëpp sont codés, Di dugg sa Messenger, nga xam ne Messenger ku fay dugg tamit les téléphones sont codés, sa Facebook ku fay dugg c'est codé. Di def, mais kan ban période si baptême la nit mën a def loolu? Je ne comprends pas. Il y avait du monde, il y avait beaucoup de trucs, man awma jot et tout. Moom si boppam ñu ngi woon si salle bi du truc du fecc et tout. Mais comme que bi mu ko médiatiser fii France, sama problème, il y avait justice, justice moo ma war a juger, moo waral ma am jugement yi yëpp. Dootuma gisati sax samay doom, samay doom dañ ma leen di tere complètement pour gis leen. Prison laay mujjee, ndax li mu déclaré yëpp ne dama ko dóor, ndax dama ko def et tout, li mu wax yëpp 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 si man et tout, bu sotti woon noonu foofu laay mujjee. Léegi noonu nag moom moo envoyé ay vidéo am, affaire yooyu moom moo ko envoyé pour jéem a si affaire. Léegi bi ñu ko waxee mu ne woon waaw, xaw ma nit moo jël si baptême bi, mais c'est day fen en fait, c'est une pute, excuse-moi, dafa nekk nit boo xam ne xam nga lu mu nekkee fii France léegi, ah xam nga lu mu nekkee fii di taxawaalu ci milieu yoo xam ne comme ngalam. Gis nga Sénégal amoon na fu ñu muy wax ngalam, fi nga xam ne bu nit yi baalee fajar bi fa la ñuy ne daje, ah foofu yooyu lay taxawaalu. Lu muy def fii yëpp Paris, Paris nit yi loo def xam nañ ko, ñëpp ay waxkat lañu fii nii. Paris nit yi dañuy wax di wax di wax. Léegi nag tu vois xam ne rus na te moom moo envoyé vidéo yooyu noonu, moom moo ko envoyé Messenger yooyu mu envoyé sama jabar ak photo bi mu dem def ko profil naan sama jëkkër, ñu mu def yëpp photo bi envoyé ko sama jabar pour yàq, rien que pour yàq. Lu tax affaire yi pour yàq sama diggante ak sama jabar, man moo ma jaaxal, tu vois. Léegi nag moom ndaw si loolu mu ñëw retrouver encore si yéen bi dama waaru sax, parce que man j'ai été en justice, ah j'ai porté plainte pour la GAF, la JAF, la JAF, comme ça moo def sama demande pour récupérer samay doom, ndax noonu mu comporté woon noonu. Je vais t'envoyer les vidéos noonu mu comporté woon noonu, ndax mère de famille loolu xam nga lan la. Loolu janvier bi la, les vidéos loolu noonu décembre bi, janvier bi la ko def, tu vois. Léegi noonu ndax mère de famille dina comporté wu noonu, loolu rek laa bëgg nga kii. Après boo amee question maa ngi lay déglu quoi.
Ndiaye.
Ànduma ak waa ji de.
Te xam nga loo bëgg?
Waaw.
Du femme bi pare na.
Waaw.
Jox ko auditeur yi.
Waaw, femme bi su fekkee pare na, xam nga Baye Aliou Ba moo fi nekk, te xam nga bi mu takkee jabar yàggul, Pape Sow du ko ñëw furli ko. Mais li ma la bëgg a xamal mooy waa ji ki mu takk day jouer théâtre. Te gis nga sunu sama gars yi nekk bitim réew, maa ngi leen di ñaan, kër yu bari, Ndiaye, maa ngi koy information bu may joxe, kër yu bari, monsieur ak madame yi nekk bitim réew, ñu ci bari seen sëy yëngu nañu. Du ñëpp nag, seen sëy yëngu nañu. Li ko yëngal mooy xale yi jigéen yi théâtre te nekk ci dëkk bi. Abaa xawma ndax yëngal loolam déet. Jigéen ñu bari seen sëy yi neexatul ndax seen jëkkër yi dañoo teg bët ci xale yi jigéen yi théâtre. Loolu.
En fait boo nee théâtre c'est trop, ñi ci série yi ngay Ah d'accord.
Ñi ci série yi. Ñooy yëngal kër ya ne non, ñi ci série yi moom kenn rek a ci tane, kenn rek a ci tane muy Adja.
Scénario nag
Tuuti la ko sama jabar dàqee Adja.
Ah waaw.
Kooku moom moo.
Samay xarit lañ de.
Non Adja non. Mais ñi ci série yi, man xam naa ci ay kër yoo xam ne fi mu ne nii jëkkër ak jabar ya c'est fini.
Bàyyil jàmbur yi.
Ñi ci série yi. C'est fini.
Samay waay lañ de, bàyyil jàmbur yi.
Waa ji ci ñi ci série yi ci la takk kenn. Te nee na ndaw si dafa jël ay photo yaramu neenam yónnee ko jabaram ci.
Ci xale yi defante rek.
Loolu Na man loolu dina ma jaaxal, naka la jigéen di jëlee ay photo yaramu neenam di ko yónnee moroom jigéenam.
Ci xale yi dañuy defante rek.
Waaw. Léegi dama bëgg ngeen déglu.
Indi ñu xool. Ayca.
Femme bi bii na moo waroon a jiitu.
Ayca.
Man dama doon sëy ak benn waay bu ñuy wax Thomas Diatta. Mu ngi dëkkee Dakar, HLM Grand Yoff, foofu la dëkk Dakar ak famille, mais moom mu ngi dëkkee fii Paris 20e. Donc moo ma jëlee Sénégal andi ma fii Paris. Voilà, ma doon sëy ak moom. Après ba may ñëw, mu fay benn waay. Man ñëw ma regroupement familial parce que dafa fay benn waay 4 millions pour man ma ñëw. Ba may ñëw nag, maa ngi àndaale sama ëmb doom bu jigéen, 4 mois de grossesse laa ñëwee fii Paris, parce que dafa ñëwoon moom Paris, dafa ñëwoon Dakar vacances yi. Donc bu mu ñëwee vacances yi, ci la ñu marié wu, ci laa jël ëmb, mu daal di ñëw. Léegi mu ñëwee nag, ci la fay waa ji andi ma. Léegi waa ji ba may waaj a andi, da koo ne man su may andi nit, bu dee jigéen la, dama koy defaral faux certificat de mariage laa koy defaral ak livret de famille, mais c'est pas enregistré nulle part, baaxul, dara baaxu ci. Mais may préciser que ni man ak moom dañoo marié woon Dakar, mairie amoon ay témoins ak yëpp. Donc ba ma demee ba ñëw fii après, ba ma ñëwee ndeysaan fekk ko ci studio, xam nga ñuy yéeg di daanu, muy tey mu neex suba mu nakari, xam nga ñuy dem di dem di dem ba Yàlla def ñu am benn kër gu mag, tu vois. Donc ma sama wasin, sama doom bu jigéen bi amaat beneen doom bu góor. Léegi nag ci kaw loolu ma ne ko léegi comme am naa ñaari doom, dama bëggoon nga def xam samay kayit ma dem liggéey, parce que dama bàyyi famille Sénégal. Mu ne ma loolu du ci am, il faut nga amaat beneen doom.
Voilà, foofu la nag sunu problème commencé, parce que dama ne ko man ba nga may takk Dakar, daf ma fekk may liggéey, nekk commercial, yor suñu kër, parce que man dama teel a ñàkk samay waajur. Ma ne ko yor suñu kër di gérer. Donc tey mënoo maa andi ba fii, ma juróom la ñaari doom, def fi 4 ans, ba tey mënoo fexe ba man ma am kayit. Nangu moon déclaré fenn, déclaré wu ma fenn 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 foo xamante ne mën nañ ne kii jabaram la. Xam nga xaalisu xale yi ñu leen daan fay kaaf, moom moo ko daan jël. Yaa ngi dégg, course kër gi sax moom moo ko daan def, di ma dóor. Su ma waxee mu wool ma police, te xam ne yoruma këyit, damay ragal, damay tiit. Yaa ngi dégg, chaque fois police ñëwee gis sama kanam bi ne ma ku la def ni, ma ne leen moom la, da ngay porter plainte, ma ne leen jamais, parce que ñemewu ma loolu daal, ndax même bu dul dara sama jëkkër la te moom ma jëlee Sénégal andi ma fii. Voilà, donc nangu ma woon def dara ci loolu. Chaque fois day su ma waxee mu xam nga dóor ma, affaire yooyu, loolu yëpp ma koy muñaale, ñemewu ma kaa wax fenn ndax gàcce la woon ci man. Ci diggante bi fay naa ñetti yoon, di dem ci samay mbokk di ñëwaat, di dem ci samay mbokk di ñëwaat, ba samay mbokk dem dem ba ne ma cette fois ci nag boo delluwaatee lu mu la def nag yow yaa xam. Ma dëgër bopp ma dem, waaye teewul ba may dem mu ngi doxaan daal di def lu ko neex. Loo ko laaj mu ne la aw ma ko, loo ko laaj mu ne la aw ma ko. Voilà, fête daal bu jotee mën na dem jëndal la robe bu cher, ñëw tegal la photo la, dugal la ci Facebook bi ñu di wax. Bu ngeen meroo yéen ñaar ñu xuloo, mu nangu sama téléphone, débranché téléphone fixe bi, fay télé bi, jël commande yi denc ko, jël poussette sama doom bi denc ko, lépp daal moo koy def. Ma koy muñ, di ko muñ, di ko muñ, ma dem ba sonn, ba jour ba may door di ma génnee tournal bi, c'est la gàddu samay bagage daw ak samay doom dem uti assistance sociale. Moom ma nekk di ma dimbali ba jamono yi may wax ak yow nii. Yaa ngi dégg, ba tey nii mooy loolu, Yàlla xam doy na. Yaa ngi dégg, léegi nag noonu ñu doon baptisé sunu doom bu góor bi, mu ne ma il faut que nga ñëw parce que voilà, sama kër laa koy defee affaire yooyu, parce que man yoruma kër, man ci hôtel laa dëkk. Xam nga état bi moom ma yor en charge ak assistance sociale ñoo may dimbali. Voilà, pension alimentaire bi sax du ko nangoo versé. Léegi noonu ba ñu dem man ak moom, ba may génn damaa porté plainte, parce que fii dañ naan la preuve la, soo porté les plainte mooy loolu. Voilà, ma porté plainte, ñu yaay dem tribunal. Bañ demee tribunal, kayit bi nga xamante ne waa ji nga xam moom moo ma doon andi, kayit boobu la ma joxoon ba may ñëw, mu ne ma soo demee da nga koy xotti parce que c'est faux certificat de mariage ak faux livret de famille bi. Ba ma ñëwee, par confiance ma yëkkati jox ko ko, parce que je me suis dit que ku la jëlee Sénégal andi la fii, kooku amoo fayam. Léegi ma jël jox ko ko. Léegi moom ndekete xottul kayit yooyu. Bañ taxawee tribunal, kayit yooyu la génnee ne man aw ma, moom du sama jëkkër, man kii mooy sama jëkkër. Maanaam kayit yi nga xam c'est fictif, kooku mooy sama jëkkër nee na. Te moom waa ji dafa amoon beneen jabar boo xamante ne en 2008 Dakar moom la takkoon. Ba tey divorcé wul ak kooku, dafa séparé wu ak kooku comme nu mu séparé wu ak man. Léegi actuellement dem takkaat beneen jabar ci kaw loolu Sénégal. Voilà, donc dem takkaat beneen jabar ci kaw loolu Sénégal. Man ba tey waxuma parce que man ak moom divorcé guñu, séparation rek lañu def. Voilà, loolu passé, ñu ñëw, ma ñëw ci sama baptême doom bi këram, parce que mënu maa ñàkk bañ a ñëw ndax sama doom la. Ma daal di ñëw, ba ma demee ba ñëw nag, ci kaw loolu mu profité jël sama téléphone, daal di forcé sama doom bu jigéen mu jox ko code bi. Mu ko joxee code bi, mu jël sama téléphone, daal di jël samay vidéo ak yooyu. Comme xam nga fekk nu mu tuddati, baptême dafa passé dimanche bi, dafa fàtte sama téléphone. Lundi ba ma ko demee di ko jëli, ci la fekk mu jël vidéo yi ak yooyu yëpp. Ci dimanche bi avant loolu mu ma doon topp pour ñu delluwaat. Ma ne ko man delluwaat ak yow du lu may mën parce que da nga am jabar. Yaa ngi dégg, toppatool sa jabar te nga bàyyi ma, man ak yow mënatul nekk, mënatul nekk. Dem na bay woo samay sœur affaire yooyu ak samay copine di bëgg wax ak ñoom pour ñu dellu si waat. Ma ne leen man d'accord, jigéen bu nekk fu mu am doom foofu la ñaan Yàlla deewee foofu, waaye lii nii nii ma jot a dund moom ak moom doy na sëkk, mënatul nekk. Lundi bi ci la ma ne nag comme nag nee nga doo nu mu tuddati, doo delluwaat ak man, say vidéo ak say photo yëpp jël naa ko, dinaa ko jël envoyé ko nit ñi. Ma ne ko defal lu la neex, man say chantage faalewu ma la, defal lu la neex. Voilà, léegi si la jël samay photo nag ak samay kii divulgué ko, envoyé ko ñëpp. Képp kuy sama contact Facebook rek envoyé na la sama vidéo yooyu ak WhatsApp. Waa fii Paris ñëpp topp ko di ko ŋootu ŋoote, di ko ŋootu ŋootee. Dem na ba jël sama Facebook, ma je tiens à préciser quelque chose. Dem na ba dugg sama Facebook, man jël samay dugg sama Facebook comme si man maay wax ak jabar ji, mu bind jabar ji message ne ko tous les biens de xaw ma naka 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 affaire yooyu, bien immobilier ak yooyu. Te waa ji amul benn bien, benn terrain la amoon te jaay na ko. Comme xam nga mu dem naan bind jabar ji comme si man maa ko bind, parce que code bi soo ko génnee sama kii Facebook da ngay connecté wu directement. Donc mu daal di def loolu, dugg bind jabar ji comme si man maa ko bind, daal di wax li mu fay wax. Après jël samay photo yoo xam ne samay partie intime mu ngi feeñ, envoyé ko jabar ji. Et je pense que su may defante du ma jël samay partie intime di ko envoyé sama moromu jigéen. Dinaa sañse defar ba mu baax, voilà, envoyé ko ko, wan ko, mais pas jël samay partie intime di ko envoyé vraiment.
Waa ji ko envoyé jabar ji. Dégg nga, je pense que nit ñi comprendre nañ bu baax lii ndaw si wax nii moo waroon a jiitu lii waa ji wax. Kon ngeen wëlbati ko ci xel mi rek. Waaw, ñu wëlbati ko ci xel mi, xam ni voilà, waaw, dañuy jël li ndaw si wax jiital ko, jël la waa ji wax teg ko ci. Man nag li ma gisee affaire yi, Ay chrétien lañu ñoom. Te li ñu def, man pour man, li waa ji def man, c'est pas catholique quoi. Waaw, c'est pas catholique quoi. Man pour man loolu sama xalaat bu gàtt la, parce que gars yi dañ ni dañuy takk devant Dieu, devant les hommes, vous êtes mariés femme pour le meilleur et pour le pire. Defe naa ne ak lu mënti xew, sa jabar mu jural la ñaari doom, même su bonee di def lu bon sax, waroo koo gën a bon bay jël ay photoom di ko tasaare. Te waa ji accepté na ni mooy tasaare affaire bi, parce que nee na guerre day saf mondial. Kenn du geeranteeg jabar ju la amali doom, même su amul doom. Kenn du geeranteeg sax sa gel boo xam ne takkatoo ko, sëyu leen, bay geeranteeg koo xam ne jural na la ñaari doom. C'est vilain, c'est pas homme, c'est minable ça pour un homme.
D'accord.
Waaw, pour man, waaw, c'est pas homme.
Kon baax na.
Waaw, professeur Ndiaye, yow la ñuy déglu.
Professeur ki amu ci dara lu muy wax.
Voilà.
Professeur kay boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, aba.
Du ma ci wax de. Man ak Ndiaye mën nañ fee toog, nga jël message transféré Ndiaye, transféré woo ma ne Ndiaye xoolal SMS boobu nga ah man envoyé ma nga bëgg ma wax
Non.
Ndiaye daa Ndiaye daa jotagul message.
laa ci wax. Du ma ci wax, du ma ci ŋaang.
Non, envoyé naa la ko, aba.
Maa ci dul ŋaang laa wax.
Ndiaye daa jotul.
Ŋaangu ma ci lii.
Ndiaye kat dañ ko yónnee.
En tout cas daal Ndiaye, man waa ji sama waxi suuf mooy sama waxi kaw.
Waaw.
Ànduma ak waa ji. Man ànduma ak kuy toroxal jigéen mbaa ku koy weer ak lu mën a xew. Sutura da nga koy am. Nit waxuma sax baa na ngi avancé ba naan ay sëy ngeen ba am ñaari doom ak yooyu. Boo amul nag nit doom, weer ngeen sëy ko wala une semaine, bu dee daa bon, xamal ni nit moom matul, da nga doon tenter sens fa nga dala baaxul, nga suturaal ko dem seeti keneen.
Waaw, loolu lay dëgg de.
Ku dul suturaal sa soxna, doo suturaal beneen jigéen. Te bul fàtte ni jigéen mooy sa yaay. Waa ji ànduma ak moom. Am na loo xam ne yëfi gentleman, am na loo xam ni dëggi dëggi góor yàlla moomu ko.
Lii laa la envoyé.
Góor day mën a muñ lu metti. Comme bu neexee noonu nga koy dundee noonu, bu mettee da nga koy muñ mu yem ci yow. Bu neexee waa ji mu neexagul woon ba mu ñëw ci xalaas fii naan non biig su guddi ni mu neexee woon nañ ko xalaas, musuñu ko wax. Donc nañ suturaal seen soxna yi, c'est très important.
Waaw, xool li waa ji moo bind li ndaw.
Kii seeg waa ji sax mën naa tiit.
Mooy kii bi.
Mën naa tiit, xaw ma actrice la xaw ma. Na tiit te xam ni mu ngi neex nii, waa ji du ñëw xalaas. Mais bu naqaree dina ko publier fu ne. Dafa am loo xam ni baaxul.
Góor du ko def de. Am na ci góor ñoo xam ne fi mu ne nii ci loolu lañ jàpp di ci chantage ay Lii la loolu noonu waa ji moo ko bind ndaw si.
baax.
En fait man de benn remarque laa ci def.
Waaw.
Mooy ndaw si doyal na te waa ji doyalul.
Waa ji doyalul.
Déedéet.
Ah.
Ndaw si moom doyal na. Mais waa ji doyalul.
Waaw, est-ce que du ndaw si day bëgg a dee?
Bëgg dee ci ban fànn?
Ah, dóor yeeg saaga yi.
Waaw, moo tax man la doyal na. Boo déggee seen wax da ngay xam ne ndaw si doyal na.
Waaw.
Mais waa ji ci boppam, soit def na lu mu mënul, baa mu def lu muy rëccu.
Waaw.
Moo waral liñ mën a woowee ay bassesse yi muy def nii rek.
Waaw, ak lii moom affaire bassesse la.
Waaw, loolu daal mën naa koo cee wax.
Man daal li ma leen wax.
Waaw.
Couple yi nekk bitim réew, nañ moytu xale yi jigéen ñi nekk ci série yi.
Allo présidence jot.
Kër yaa ngi new noonu, su jotee nañ moytu de.
Présidence.
Njaay, nañ moytu.
Bàyyi xale yëpp du ñoom.
Du ñëpp.
Mais du xale yëpp.
Du nin rafete ci théâtre yi du noonu leen rafet.